Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñuy sant Borom bi azza wa jalla ci xéwalam yi nga xam ne xéwal yu bari la, waaye di ko sant ci xéwalu sàkk gi mënu sàkk, wàcceel ñu Alquran al Karim, di julli ci yonente ba alayhi salaatu wassalaam, di ndokkeel sunu bopp, waaye di ndokkeel mbokki jullit yépp ci jataay bu mel nii, ndax jataayub jullit ñépp a, ndax jataayub téereb sunu Borom tabaraka wa taala. Di ndokkeel sunu mbokk, sunu xarit Sëriñ Xadim Jéey ak ñim siqal daara ji ñépp ñuy jàppalante, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla wàccee ci barab bi barkeb Alquran, wasal ko ci mbooleem réew mi ak àdduna si. Loolu yomb na sunu Borom, Yàlla na ko def. Ginnaaw nag kàddu gi dañ koo tënk ci ay simili yoo xam ne nee ñu 20 la, dañuy xaj-xajal rek, ndax kuy wax ak woroomi xel moom loo junj rek amaana ñu xam la ca ginnaaw, loo tàmbali it amaana li ñuy wax ne wax ju egg nangama ko moom. Kon noonu rek lay mën a demee. Tom bi nga xam ne moom la ñuy jéem a fàttalente dara muy li nga xam ne moo andi daara, moo andi daje bii, moo andi sax lislaam foofu, te mooy defar doomu aadama, waajal ko ba mu war a doon kam war a doon ci àdduna ak ci àllaxira, ci diggam ak boppam, diggam ak ay bokkam, diggam ak mbindeefi Yàlla yépp. Xam nañ ne mbokk jullit yi, bu nu xoolee jamono fi mu toll, te bu ñu bëggee xool fi jamono toll, jëru ñuy dem ba Amérique, mbaa ñuy dem France, mbaa ñuy dem Italie, mbaa feneen. Nañ tàmbalee ci sunu wewu tànk, muy sunu Sénégal. Crise bi metti na lool, jafe-jafe yi tar na lool. Bis bu set boo dégloo journaux yi wala média bi si fi amma, moo xam lu ñuy jàng la wala lu ñuy déglu la, mbaa sax lu ñuy seetaan, da ngay yëg ne réew mi moom du ma woon, nit ñi it du ñawoon, illa man rahima rabbi, xanaa ko ci Yàlla musal rek. Ay toj-toj yoo xam ne da ngay dégg ñu ne waa ji rey na baay ba diri ko sànni, ñu ne daggate nañ as ndaw dawul ko ci saako, rey ko daggate ko doomu aadama, subhaanallah. Nga dégg ñu ne kee dem na ca examen bac ya, ñu habillé ko muy góor, ñu habillé ko comme jigéen, maquillé ko, mu toog di toog palaasu as ndaw su mu doon bëgganteel, ba jot a raw ci benn bis ba deuxième jour ba ñu jàpp. Ak yi ñuy dégg yu bees yaag yu yàgg yeeg yu ñàng yépp rek, ci foo xool mi metti. Loolu lépp lim nuy jàngal mooy war nañoo laajaat suñu bopp ñun, ana lu waral lii? Ndax boo bëggee saafara jàngoro, bokk na ca la ko yombal xam la ko andi. La ko andi nag, mbokki jullit yi, du lenn lu dul ginnaawal yarub lislaam. Ndax Yàlla mënta bind nit ñi ba noppi keneen di ko tëralal nu mu leen di baaxale. Yàlla bi mu nu bindee ba noppi da caa boole boole nag loo xam ne mooy tax sunu tey baax, sunu ëllëg baax. Yónni ay yónnente, ka ca mujj gën ca gën caa mat muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu wax, jàngale, def li mu war a def lépp ba mat, defar aw nit woo xam ne laata muy ñëw fa mu leen fekkoon fu doy war ci ak doyadi ak matadi, waaye ñu mujj ci 23 at rek ñu gën ci àdduna sépp, gën sax kuy xal sete ñëw ba saa di taxaw, te lépp ci defaram ak baaxub Yàlla rek. Moo tax Borom bi azza wa jalla ci Alquran wan ñu ay yooni yoon ne moom li ko andi woon mooy suñu yonente alayhi salaam, mooy defar doomu aadama. Kon faw ñu laajaat lu tax lim andi woon muy Alquran nekk fi, ñu koy jàng di ko mokkal, xadiis yi di ko leeral ànd ak moom, te ba tey mënunoo ñun defaru. Sunu société di gën di yàqu ci jikko yi, ci pas-pas yi, ci jëflante yi, ci foo xool rek.
Ci mag ñi, ci ndaw ñi, ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci kilifa yi ak ñi yilif. Foo xool rek ma ngay am ay fay yu baree bari. Ma dellusiwaat wax na kon ginnaawal yarub lislaam. Yarub lislaam nag dañ koo soxla jamono bu nekk ñu dundalaat ko ci njaboot gi, waaye rawatina kon jamono ju mel nii nga xam ne ku am xel xam dara ci histoire, xam nga ne jamono ju yàqoo nii moom, bëriwul lu muy am, ndegam sax mas naa am. Ndax yi mu àndal ci yi suuxat yàq gi, la hawla wala quwwata illa billah, dafa gën a bari par rapport ak jamono yi jàll. Ba tax na kon la yéwénaloon ña jiitu woon mooy mën a yéwénalaat ñii, mooy yéwénalaat ñenn, te mooy yarub lislaam. Kon soxla su ñor a ñor la soo xam ne moo gën a ñor soxla yépp. Soxla nag fekkee da nga koo am, war ngaa fexe ba xam na ngay defee ba soxla sa mën a antu, surtout soxla soo xam ne texeg àddina ak àllaaxira da ci aju, muy yar. Borom bi azza wa jalla ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yéen ñi gëm Yàlla, loolu ñun ñëpp ci lañ bëgg a dugg, na ngeen fegal seen bopp ak seeni njaboot sawara soo xam ne nit ak doj ñooy nekk matt mañ koy xambe. Ay malaaka yoo xam ne amuñu yërmaande, ñu am doole di jëfe ndigalul Yàlla, nekk fa di leen sànni ci biir, di leen buggal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñaan googi moom dong doyut, day ànd ak ay taxawaay, te mooy ñu yar njaboot gi. Kon dañoo soxlawaat bu baax a baax delloo si yar boobu. Mu jafe lool nag, ndax yi ko jafeel daa bari, waaye du tee mën na nekk, ndax Yàlla diglewut lu mëneesu. Xam ngeen ne bokk na ci li jafeel yarub lislaam tey, weñ gaa nga bañ ca mbajaxal, mooy ñi nga xam ne ñoo dominer addina bi tey ci façon yañ ko jiite yépp nag, ña ca ëpp, bu dul ñëpp sax, dañoo bëgg a génne Yàlla ci li moom, bëgg a gën a doxal seen doole ci kaw nit ñi. Ba tax na lépp lu leen di libéré, di tax ñu jaami Yàlla kese, di leen yee ba ñu xam seeni droit, xam seeni devoir, la ñu war a def ak la ñu moom, loola dañuy taxaw ne du fi amee. Te loola dara jiituwu ci ci ñoom lislaam, ndax lislaam day libéré doomu aadama. Ndax liberté gi ñuy wax, liberté du lenn, mbokk jullit mi, lu dul koo xam ne Yàlla rek la moom. Keneen ku la moom mbaa leneen lu la moom, bu dee sa bakkan sax, boo jàppee ne nga am liberté, ab jaam nga buy jaamu koo xam ne amutu pay. Kon ñoom ñi gën a jafeel mbir mi ci la bokk. Bokk na ci li ko jafeel, adduna dafa gën loo léegi. Da ngay dégg ñu naan al alamu qaryatun saghira, maanaam village bu ndaw la. Ma ne est-ce que gënte sax tuuti loolu léegi ci jegeyanto gi? Est-ce que mën ñu ko def benn taabal, taabal bi ñu séq rek? Lay xew ci Amérique mbaa muy xew ci yeneen réew yi gën a sori, jamono ji muy xew, sa doom ji nekk sa biir néeg toog sa wet sax mën na koy topp te sax doo ko yëg. Te loola itam lu xamees la, muy këf kii, waaw, ak yi ànd ak moom. Te ñoom ñooy dominer li ciy dox li ci ëpp, bu du léppit. Te nee naa la ñoom dañoo bëgg a génnee Yàlla ci mbir mi, fas yéenee lëndëmal xeli nit ñi ba mën leen a jëfandikoo ca nañ bëgge. Kon loolu jafe-jafe la moom itam. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy doomu aadama yi seen bopp ñu ci bari xamatuñ fu ñu jëm, xamuñu sax luñ bëgg. Loolu dem na ci parents d'élèves yi, waajur yi, magi jëmm yi, dem na sax ba ci yarkat bi ci boppam léegi-léegi xamut fu mu jëm, xamut lu mu bëgg. Li ñuy wax adamu wuduxi ruya wal hadaf. Xam ko xamul foo jëm moom, ku ne la kaay ñu kaay jaar fii wala dawi yële dana yomb lool, doo xam nooy def. Te loolu li koy firndeel bari na lool. Ñàkk xam gi nga ñàkk xam li nga bëgg dëgg-dëgg day tax lan ca war a def ak na nga ko war a defee doo ko man. Léegi-léeg nga gis waajur woo xam ne day andi ab donga ci daara ji, nga ne ko loo jublu ci andi donga bi ci daara ji, bu la tontee da ngay xam ne kii xamul fu mu jëm. Bu dee xale bi moom loolu lu normal la, xale bi dañ koy xamal rek. Waaye fi metti dëgg-dëgg mooy waajur wi, muy yaay ji, muy baay bi, wala sax këleen wuti ca doom bi. Léeg-léeg nga wax ni mu ne la xanaa damaa moom daa amul dara lu mën a def rek, nga xam ne da ko andi ci daara ji pour amul lu mu def. Defe naa loolu yóbbu wërtu yóbbu kenn ci daara. Ku amul lu mu def sax daa wërtu am. Wala mu ne daa Moom daa nekk ci koñ ba rek di turbale, day di ko génn rek, taxawaalu bu metti bi daal, maanaam fii dañ ko fi bëgg a téye, téye ko lañ ko fi indee. Est-ce que daara téye ay nit ko tax a jóg? Déedéet. Kon waa ji xamul fi mu jëm. Wala yeneen tontu yu bari yoo xam ne yu raar yu yéeme lay doon. Su ko defee itam rôle yarkat bi foofu da nga ko war a jubantil, mu xam li tax daara jóg. Te loolu boo ko toppoon, loolu nag doy na ak waxtaan wi, te waxtu wi xaju ci waxtu wi, ndax yi muy indi ci ay résultats yoo xam ne day jafe liggéey bi ba yar bi ñu bëgg duñ ko mën a am, day bari loolu. Loolu kon jafe-jafe la. Bokk na ci jafe-jafe yi gën a rëy nag, te day topp li jiitu woon ci yar mi nga xam ne dañ koo soxla ba noppi am ñu dox su digganteeg moom, mooy média bi tuddoon naa ko léegi, dinaa ko waxaat, muy jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jokkaloo. Ndax ku xam jëru may dem fenn, nañ tàmbalee Sénégal. Tey sunu média tey, du ma wax sax nañ ma baal ndax tooñu ma leen, ñoom ñoo ñu tooñ, tooñ seen bopp. Xanaa ñette Yàlla génnee ko si néew. Seen programme yépp lu yàq doomu aadama la, luy perdal temps, luy dewee nit la, mu ñàkk kersa, ñàkk worma. Yemuñ ca loola, buñ ci yemoon sax, waaye dañ cay boole ña ne ca lu baax, dañ leen di saboté ci ay théâtre, ci ay émissions yoo xam ne léeg-léeg sax dañ koy dàkk weeru koor wala jamonoy feetu jullit ñi. Waaw, nga xam ne loolu sabotage la boo xam ne programme la ñoom bu ñu tër, te koo ci woo mu wuyoo la tur jullit. Waaye nañu xam ne ak njullit du lu ñuy wuyoo, mais lu ñuy doon la. Ndax Yàlla suñu Borom ba mu nee wa qaala innani minal muslimin, am na lu mu jiitu. Kenn gën rafeti wax koo xam ne day wooteel Yàlla, waaye dana wa amila saalih, muy jëf lu baax. Nga xam ne déclaration bi sax ak di wax naan jullit laa, lam njëkk a wax mooy lay firndeel jullit ba mooy jëf ju baax ja. Kon média bi, wax dëgg Yàlla, seen liggéey foofu liggéey bu doy waar, bu metti la, bu jafeel yar bi. Te télé yaa ngi ci kër yi léegi sax, internet bi, télé yi kenn talatu ko, te dañ koy manipuler nu mu leen neexee. Te li gën a doy waar mooy lu bon da ci naan fang nga, boo ko bëggee gis, gis ko ak soo bëggut, soo ko bëggee dégg, dégg ko ak soo bëggut. Loolu jërul di xóotal di dem, ndax ñun ñëpp ko xam. Kon jafe-jafe la ak yeneen jafe-jafe yu bari, waaye lii lépp nag du tiital jàmbaar, te jullit bu nekk jàmbaar nga war a doon, rawatina yarkat. Moo tax yarkat bi ci boppam dafa war a am ay mbir yu mu gànnaayoo yoo xam ne dana tax mu mën a jàmbaarloo ak caay-caay gu ñu organisé gi. Ndax lii ak caay-caay la gu ñu organisé, du caay-caay goo xam ne asar la. Ca jiitu mooy sa yéene yow yarkat bi na sell, sa yitte mooy defar nit. Waxtu bu la tënkee danga koy xool bu baax. Waaw, bu ma cee dolli benn simili, des na juróom-ñaar. Sa yitte mooy defar nit. Kon faw la defar nit laaj nga waajal ci sa bopp. Am na loolu dañ la ci waajal laata ngay toog fu nga toog naa da nga yare, waaye am na loolu nag mas na cee waajal sa bopp. La ca jiitu kon mooy na Yàlla tax ci li ngay def. Léeg-léeg nga dégg daara yi nga xam ne daara internat lañ koy tuddee, nit naan la daara ju jàngale ngir Yàlla ak daara juy fayu. Yooyu baat benn du ci dëgg. Waaw, lu dul dëgg moom du dëgg rek. Maanaam daara moom bu xasee doon daara, amul ju ngir Yàlla ak ngir Yàlla. Daara moom ngir Yàlla rek la. Buñ ca laajee ngir Yàlla la, buñ ca laajul ngir Yàlla la. Ndax li la waa daara ji di laaj, xam nga ne matul li xale bi soxla ci ay jumtukaay ak lu ko dundal ak lu ko aar ci lépp. Ndax bu amee ñuy laaj ay 30 000, am ñuy laaj 40 000, am ñuy laaj 75 000, am na ku ciy gaañu wala ku ciy gaañe. Te jàpp naa ne kenn gaañuwu ci, daa am ñu gaañu. Ndax doomu aadama moom la koy saytu, bu fekkente ne jox nañ ko gëddaam 75 000 sax ci wenn weer mënu ko. Daa fekk ne nag daara kërug yërmande la, ndax téere bi yërmande lañ fay jàngale, muy téere borom yërmande. Moo tax faw yërmande ji am, mais su ëppee nag lu ëpp tuuru. Waaw, ala kulli xaal, kon ci wàllu sëriñ daara bi nga xam ne jafe-jafe yi ak yarkat bi ak sax ustaas ba ca classe ba di jàngale, ñoom ñëpp ay yarkat lañ leen tudde te moom lañu war a doon. Ñooñu ñëpp war nañoo sellal te Yàlla tax. War nañoo itam dégg seen jamono, xippi seen bëti xel, xam ce qui se passe, bañ a doon ak nooxóor boo xam ne maanaam yow xamoo luñ la waxut, luñ la wax it dañ ko expliquer ba ëpp nga doog koo xam. Maanaam ak koo xam ne daal noo ko tuddee rek moom yëgul lu xew. Waaw, ak nooy neex. Waaw, tur yooyu yëpp mën nañ ko ko tuddee. Ab yarkat warul doon kooku, daa war a yeewu jar taxaw temm, ndax ay saay-saay la ko séqal, ñoo xam ne programme caay-caay lañ yor, bëgg a yàq njabootu lislaam bi, te réussir nañ ci lu bari nag. Kon faaw nga sellal, waaye faaw nga xam sa jamono. La mu laaj lépp itam ci wàllu njàng maag yépp itam, fekk ne ma nga fa, waaye nga di ko dolli, di ko yokk. Waaw, Bañ a rek ne man léegi ubbi naa sama daara, ubbi naa sama école, imaam laa ci jumaa ja, nangam nangam, kon man moom soxlaatuma di yokk sama xam-xam baa ma yokk sama culture générale pour xam li xew ci àdduna bi. Yooyu yëpp dañ cee war di yokk, ndax lu waay amul mënu koo joxe, te ñii ñu la dénk dafa am lu la ci war lu bari. Loolu tënk la ci lii sëriñ daara bi ak yarkat bi war a gànnaayoo: sellal gi, xam jamonoom, pastéef bi, taxawaay bu dëgër bi, sacrifice moom itam ngir li muy samp, donte moom da ci ñàkk intérêt yu baree bari. Intérêt bi dëgg-dëgg nekkul foofu, waaye dara gënta neex jàngal nit alxuraan ba mokkal ko, mbaa mu am lu mu ca mokkal, yar ko ba mu xam ko di ko jëfee. Loola dara gënu koo neex, encore dara gënu koo rëy. Kon foofa nga teg sa bët yow. Léeg-léeg sax nit yërëm la, dëgg ab coonaa ngi ci daara yi, waaye nag ki bëgg daara moom day mujj léegi-léegi bànneex lay doon ci moom. Su dong yi bëri sax day yàkkamti parfois ñu weddi si, ndax moom mooy dundu xolam. Waaw, moom moo koy wettili. Kon nag coonaa ngi ci, waaye nag Yàlla seetaanul ñi ci nekk, xanaa ko dëgguwut. Moo tax sax daa bokk jafe-jafe yi gën a metti ci daara booy ñi ci dugg te bokkuñ ci, ñi ci juux. Ñooñu xëy na mën nañoo bañ a bari, waaye nag am na. Loolu lépp ñu xam ko, ñun ñiy yar day baax lool ngir ñu mën a jàmmarloo moom. Bañ a rek naan école français bi nangam, gouvernement bi nangam, te ñun suñ biir am nañ ay nangam yu ñu war a waxtaane. Waaw, loolu nag kenn dafa waxtaane ci penc mi, waaye footum biir lay doon. Ndax soo waxtaanee ci penc mi, agresseur ba nga xam ne moom lu baax dong lay bañ, da ciy jël point note dem na, gis nga, voilà, ku bokk ci ñoom wax na ko. Ndax ñoom ni ñu bañee daara, surtout média bi, dañuy waat ci ñoom, maanaam daa egg ci bu amul problème dañ koy créer, su ko amee ñu gonflé ko. Ndax jafe-jafe kenn wérantu ne am na, njuumte dana am, waaye dañ koy sos, bu amut ñu yokk, bu amee ñu yokk. Yàlla Yàlla fegal ñu seen ay, fegal ko mboolem daara. Kon nag soo gànnaayu leen gànnaay ba noppi, war ngaa xam li la tax a jóg. Lan mooy yar ci lislaam? Lan moo ko tax a jóg? Yow mën naa xam, alxuraan wax nañu ko: qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal nit ki sawara rek. Adduna bi li muy ñàkk-ñàkk solo, li ngay fegal nit ki sawara fii nga koy fàggule, te du lenn lu dul yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Mbokk jullit yi, nanu yeewu bi yeewu jotee. Adduna mënuñ koo lijjanti lu dul ñu dellu ci li ko lëjël, ñu xool ko. Li ko lëjël mooy dañoo bëgg a ginnaawal ki ko sàkk. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Yar boo fi mën a indi, programme boo mën a tër, moyen yoo mën a am, te delloowoo buum gi ca boy boy ga, da ngay fo, te itam da ngay nax sa bopp, te itam da nga dajeeg Yàlla, yow miy def loolu, mu lijjanti koog yow te du neex. Kon faw ñu fegal xale yi sawara ci jàngal leen téere bi. Waxuñu bu kenn jàng français, waxuñu bu kenn jàng yeneen njàng yi nga xam ne adduna kese la gën a doon, waaye nañ jiital li war a jiitu. Ab tabax day am fondation, bu fekkee bëgg nañ caa dëkk ak jàmm. Fondation bi defar nit mooy téereb alxuraan. Mu xam araf yi, mokkal ca lam ci mën a mokkal, mbaa lépp su jàppandee, ñu yar ko ci jukka yi ba nga xam ne du nekk lu ñu naan citoyen bu baax, mais day nekk jaamu Yàlla bu baax. Ndax defaral nit ki am réewam, loolu dafa gàtt. Dañ koy defaral adduna ba fu mu nekk di defar te du yàq, te kenn du ko mën a yàq. Bilee ne ko, waaw, mu nekk muslih. Jàngal ko alxuraan, yatlu alayhim ayaati, orienté ko ci. Ñu bari ngi mokkal alxuraan nag, waaye ci mokkal gi la ñu yem. Am na suñ benn baay boo xam ne dañu daan ñu fekk sa daara ja, du ma bëgg di citer ay tur ci jotaay yu mel nii, Sénégal daa xaw a metti tuuti. Da daa wax naan mokkuta mokkal, Yàlla Yàlla fay ko yiw. Maanaam mokkuta mokkal la ñu daan soññee ñun dongay daara bu mosaan seet si dongay. Mokk mooy yaru, mokkal nag leer na. Loolu moo tënk wax ji. Kon yow loolu moo la tax a jóg. Mokk alxuraan it du forcément da ngay mokkal lépp, ndax am na ñu amul wërsëg bi, waaye loo ca mokkal rek aw yiw la, loo ca dolli mu gën a baax. Moo tax li ma doon wax léegi ne léeg-léegi parent bi indi doom ji ci daara ji te xamul lu ko tax a jóg dëgg-dëgg, war nañ koo xamal tuuti. Daara nit dina fa am 10 at te mokkul alxuraan, keneen am fa 3 at mokkal ko, kon séddale bi Yàlla la. Waaye borom 10 at yooyee, su fekkee ñu ngi ko doon def li daara di def ak moom, li daara séq ak moom, pertu dara, dara la ñàkkul. Ndax formation daara, du ma wax jàng moo ci gën a tuuti, waaye benn pàcc la ci boo xam ne yeneen pàcc yi bari dañu jàkkaarloo moom. Ndax jàngal koy araf moo gën a yomb def ci moom ak mbaax. Jàng ba mokkal moom ñi ko man bari nañu, waaye jàng ba mokk jub nag ak jàng defar nit, loolu moo jafe. Ba nga xam ne bu yoroon portable bi tey di kii ba yàgg mu gis image bu baaxul, da koy daal di sànni, fay ko. Waxtu jeex na, bëgg mu ci woon dool dara. Nii rek la mën a demee. Yàlla Yàlla mottali ñu li ñu bëggoon a wax ba mu egg ci xol yi. Def ñu ay yarkat ñu yaru, def ñu ay jaami Yàlla yu baax, tey baaxal, barkeel daara ji, barkeel daara yi. Te itam képp koo xam ne yàq la tax a jóg, mu dox suñu digganteeg yow ak koo mën a doon ak foo mën a jóge ak loo mën a àndal, loolu yomb na suñu Borom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fiik, sëriñ bi, kontaan nañ baax. Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, xam-xam bi rafet na te matale na. Wax dëgg Yàlla, message bi gàtt na waaye ëmb na lu bare bare bare, ndax ñun ñëpp gis nañ suñu bopp, rawat nañu ci daara yi. Kon ab soññee la boo xam ne sunu sëriñ, sunu jëwriñ di Cheikh Hamza jàllale na ko fii. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel. Ànd ak loolu lépp, di santaat bu baax Islam TV ak Rafah TV, ndax ñoom am nañ solo lool ci kàddu gi, ndax ñoom fi nga xam ne seen kàddu mënu faa àgg, ci buñ leen gisul, ñoom mën nañ ko faa àggale. Kon kàddu Cheikh Hamza gi rafet na te matale na te jotale na te ëmb na lu bare bari. Ñu ngi leen di ñaan, xam naa jataay bi li ciy jàll moom na ca bokk, ndax message la boo xam ne wax dëgg Yàlla war naa àgg fële ci réew mi. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax Cheikh Hamza, di ko ñaanal sama Borom subhanahu wa taala mu wattu ko te sàmm ko daraja Alquranul Karim. Suñu xol seet na guyu.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi walxuluq, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa zurriyatih wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi delloowaat di yeesal suñu nuyoo, di leen dalal yéen ñépp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala jotaay bii tey mu boole ko ci jotaay yi ëpp barke. Di jël suñu kàddu ci turu parents d'élèves yépp, ñu teg ko sama loxo ngir ma wax ci képp koo xam ne am na doom ci daara ji. Xam naa sax mënta yomb, waaye Wolof day wax ne képp koo xam ne loo bokk ak ay nit ñu terale la njiit la, danga leen war a sant ñoom ñi ne sa gannaaw. Kon man sant naa leen ci bu baax ci teral gi ñu teralee ñu war a wax ci seeni kàddu. Kàddu yi nag, li ci njëkk mooy di sant Sëriñ Xaadim ci liggéey bu mag bu sell bi nga xam ne moom lay defal suñu doom yi. Xam ngeen li gën a jafe ci mbir yi mooy yor doomu ay jàngalekat, surtout ma ñu xam. Moo tax dañuy seetlu bay seetlu lu gën a tuuti, ndax am na ishaaraat yi léegi yoo xam ne, wala ay mulaaxasaat yu ndaw yoo xam ne ci biir bi ñuy tare rek maa ngi koy seetlu. Bi ci njëkk mooy soxna yi nga xam ne xale yu tuut tànk yu jigéen yi, gis naa ni ñu bëggee, ni ñu amee cofeel, ni ñu amee pas-pas ci seen tari. Loolu rek bégloo na parents d'élèves yi. Waaye beneen bi ci des, bu ñu seetloo ci njàng mi, léeg-léeg xale wax ñu gàgganti ko, du yàq de, mais riwaayatul Warsh bi nga xam ne moom lay jàng la ñuy bañ mu ruube ko beneen riwaaya ci riwaayaat yi. Nga xam ne kooku am na pas-pas, am na fulla, waaye am na it détermination ci njàng mi njàngal xale yi, ndax bañ rek façon jàng yi duggante. Kon ku mel noonu, buñ ko amee jox ko suñuy doom mu ñu koy jàngal, ba tey ñennat ci xale yi ñuy tari, dañ koy sante Borom bi, waaye di ko gërëm bi ko Yàlla jaaralee ci loxoom. Mbokk yi daal, ñun ñëpp parents d'élèves yi amuñ baat bu gën a rëy bii may wax, mooy: sëñ bi jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Ndax kat Wolof day wax ne jërëjëf baat la bu gàtt boo xam ne ku jëfut duñ ko ko wax. Kon nag fi nga teg sa tànk foofu la. Beneen bi it boo mooy côté njàng mi.
Waaye beneen bi ci côté yar bi ak dëkkiin bi, sëñ bi, ñun ñëpp jaar nañuy daara, xam nañ jafe-jafe yi nekk ci daara, xam nañ kuy jàng coono bi muy jànk wanteel ci daara, xam nañ kuy jàng surtout ma xale ni mu naqaree yor ci daara. Waaye Sëñ Xaadim miñ jox xale yi, gis nañ ne boo duggee ci daara yi doo xàmmee xale ñi mu jur ak ñiñ ko jox. Kon parents d'élèves yi ñu ngi lay sant ci loolu, ci colin bi, ci waxin bi, xatta sax ci jëflante yi nga xam ne moom la ñuy jëflante xale yi. Waaye loolu ñu ngi koy sante Sëñ Xaadim bu baax, waaye di ko gërëmee it soxna si nga xam ne moo fi nekk ak moom. Ndax Sëñ Xaadim lu mu jàmbaar jàmbaar te soxna si fi nekk góorgóorlu, bu waa xale yi duñ fi toog. Ñun jaar nañ daara, ñu ci ëpp ci ñun ñu doon daw daara, li ko waraloon mooy du daara ji rek a naqari, waaye léeg-léeg soxna yi ne ci daara ji ñooy defar daara, ñoo koy yàq. Kon soxna Awa Kamara Sayda, ñu ngi lay gërëm bu baax, la sant ci turu parents d'élèves yëpp, di wax ne njaboote na leen, waaye mën naa muñ. Ndax kat xale boo xam ne ci diggante 6 at ba ci 11 nga mun koo yor ci kër, jàmbaar nga. Ndax ñun ñu ci xam dara mooy buñ ñëwee feet, li ñuy njëkk a def mooy buñ egsee dañ leen laaj kañ ngeen di ñibbi. Waa ki nekk ak ñoom ay fan, ki nekk ak ñoom ay weer, ki nekk ak ñoom ay at, luñ ko war a wax. Kon oustaz, yaa ngi def li la war, waaye am nga ku la jàppale. Parents d'élèves yi nag ñu ngi sant, waaye ñu ngi lay sant, ñu ngi sant soxna yi, di sant it oustaz bi nga xam ne moom nga nekkal ci biir daara ji. Ndax kat su waggarutoon, maanaam su nekkutoon ku efficace, su newutoon ku góorgóorlu, xale yi duñ tegu ci yoonu njub, xale yi duñ tari tey. Waaye saytu bi nga xam ne moom lay saytu ci daara ji, ànd ak ndigal gi ko Sëñ Xaadim jox, mu ngi koy respecté. Yàlla na ko Yàlla fay. Fi may daanelee nag, nga xam ne li ñu bëggoon a wax yépp xëy na mënuñ koo wax, ndax wolof day wax ne li duuf ci nag wi xëjut ci cin li. Waaye ñun parents d'élèves yi ñu ngi sant di gërëm waa koñ bi, ndax nekk ak ay taalibe ci koñ yombul. Te liñ fi jot a xam, ndax duñ fi gëj, suñ fi gëjut suñ téléphone di fi gëj. Dëkkandoor yi musuñ jóg ku ñëw ci Sëñ Xaadim ne ko sa wax xale yi dañuy bëri par fajar, waaye dégguñ ku mës a ñëwit jàmmat fi lu demee loo xam ne day taqal daara. Kon mbokk yi ci koñ bi, mbokk yi ci quartier yi, yéen ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Suñ xel dal na lool ci dëkkin bi fii, waaye it suñ xel dal na lool ci jëflante gi ngeen di jëflante ak daara ji, waaye suñ xel dal na lool ci jëflante yi ngeen di jëflante ak sëriñ daara yi. Bi ci des nag mooy nañ ko delloowaat ci ñun ñi nga xam ne la suñ doom ne ci daara ji, wala ñun ñi nga xam ne ñoo sopp alxuraan. Kilifa yi, soxna yi, nañ leen jàpp ci daara ji, jàppal suñu bopp. Nañ leen jàpp ci daara ji, jàppal suñu bopp. Xam ngeen ne ñun ñi nga xam ne ñoo yor suñu élève fii di fay wala di joxe dara ci weer wu ne, xam ngeen ne xale yu ndaw yii fi ñu toll, li ñuy tilimal bëri na. Te it xam ngeen xale bu ndaw, li ma yor ak li ngeen yore ci am ca kër ga, lu mu tuuti tuuti, xam ngeen ne dafay mos dara. Te loolu yépp suñ xoolee li ñuy joxe par weer di ko siyaare Sëñ Xaadim, xam ngeen ne matut dara. Waaye nañu fexe waggar ba kenn ku nekk lu mën. Dëgg la, doole yemul, waaye kenn ku ne war naa fexe saa bu weer wi dee tee mbaa mu dem ba yëg boppam, ka ko teel gone mu yónneel ko lu mu dee dee ab përngalub saabu. Sukkar baax na, saabu baax na, diw baax na. Ku indi xar muñ fee, ku indi xar muñ indi sax pour soxna xale yi jëfandikoo ko, baax na. Ndax kat li oustaz di xéewloo ci kër gi, moom la xale yi di xéewloo. Kon nañ fexe ba la sëñ ba doon wax ne Xale bu ñu indi ci daara, war nañ fexe ba du saalañ te du buuñ. Lan mooy saalañ? Mooy du cuxur, du dem ba bopp bi tilim, waaye nag du dem ba mar ndawal. Kon ñun ñi nga xam ne ñun la fi suñu doom nekk ci kër gi, nañ fexe léeg-léeg ñu gestu daara ji ak ñi nekk ci daara ji ci wàllu jooju. Jërë ngeen jëf. Xam naa ne di santati lool, di gërëmati lool xale yi nga xam ne nangu nañoo xam li seen parents yi bëgg ñu nekk ci. Xale yi, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, Yàlla na leen defal qubul, Yàlla na leen Yàlla defal najaax. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ci turu parents d'élèves yi nga xam ne ñoom la seen doom yi nekk ci daara ji. Liñ ma waxoon yépp nag bëri na, waaye lu ci manqué ñu xam ne Borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko matalal, waaye lu ci manqué nga xam ne suñu juumte ak suñu rëcc-rëcc moo am. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa 19, unité 19. Gën naa fi tuuti ci représenté lu toll ni 19, waaye avant may présenté wu, damay nekk jàngalekat di yëngu ci benn kuréel boo xamante ni day taxaw bépp xale bu nekk ci mbedd, muy Solidarité pour les enfants de la rue, mu nekk fii ci Sénégal et dans le monde entier. May liggéey ci CONAF, di liggéey ci COSAED, UNICEF ak Plan International. Bi ma ñëwee itam dëkk fii lu mat 5 at, ma nekk fi di nemmeeku. Am naa école, école français ak arabe la, di nemmeeku ndax bëgguma benn xale buy taxawaalu. Loolu sama mission sur terre la. Ba ma nekkee xale ba léegi ci loolu laa mos a yëngatu. Waaye bi ma ñëwee toxu si, dafa fekk ay xale yu am Pastef yoo xamante ni lépp loo xam day dox ci éducation rek ñu ngi ci. Ku mel ni Ali Diouf, ku mel ni Fallou Fall, ku mel ni Cheikh Dieng ak seen ay waajur, ak Fatimata Bintou Tall, ñu koy wax Mami, moom Côte d'Ivoire la nekkoon, mais ci genre mel ni lay yëngatu. Bi mu ñëwee fii sànq, da ngay am ci biir wax bu am solo bu ñu wax, parce que booy liggéey ci wàllu xale, sa bët yaa ko moom. Bi ñu ñëwee toog diir, gis ni ci ko moment wu Covid bi, xale yi dañu continué woon di yalwaan. Ñu xool état wu daara yi, parce que man mi di waxante la may liggéey président wu fédération wu maître coranique yi. Ma ne ah, jot na ak xale yi ñu ñëw inspecté, xool daara yi ñu fi toogee ak ñun ban apport lay mën a defal. Ñu wër ay daara, waaye li ma gën a neex ci kër gi muy sëñ bii jéey tey, bi may ñëw dama ko bett, waaye solidarité bi mu amoon ak xale yi ci lu gàtt lu diir ma jàngat ko ci moom. Dama toog di waxtaan ak moom, di seetlu ambiance bi nga xamante ne amoon na moom digganteem ak xale yi, mu nekk lu jege, ndax bët nit moo ko moom, seetlu nit moo ko moom. Ma toog, toog, toog ba heure xale yi ma ka leen dem, man ko bàyyi ma nemmee ko rek, xool lu ñuy reeree, nan la ñuy reeree ak si yenn condition, parce que guddi la. Mu toog ak soxnaam si, soxnaam Awa bi ngeen wax. Ambiance bi doon régner, mu nekk ambiance boo xam ne kenn du ko tricher. Mu xam ne kii diine moo nekk ci xolam, ndax la mu yéene doomam moom la yéene doomu jàmbur, ndax loolu mooy diine. Donc pense que ni ñun waa 19 wala kenn koo xamante ne yaa ngi yëngatu ci alxuraan rek, war nga mën a taxaw jàppale Jéey mi si li mission am. Besoin yi bëri na nag, ndaxte ay xale lañ nekkal, benn saaku ceeb, ñaari saaku ceeb téewu leen. Ñu ñaaxaat waa askan bi, di ñaaxaat population bi, di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñëpp dañuy dox ci côté éducation, ñu mun ko jàppale, te buñ ko jàppale dafay dem. Xale yi boo leen xoolee xam ne kenn stigmatisé wu leen, kenn terrorisé wu leen. Waaw, li des kay mooy ñu gën a duggante koñ bi, parce que je pense que ni bu ñu gënaatoon duggante koñ bi, mobilisation bi dina gën a ëpp lii, ndax imam baa ngi fii, chef de quartier baa ngi fii, ay femmes yoo xam ne ay gouvernement kii mouvement lañu yor, ñëpp a ngi fii. Ñu gën cee taxaw rek, gën a nemmeeku, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante ne tey ji moo ñu fi boole, mu def fi xale yi, xale yi am ay réussite yoo xamante ne si parents yi li ñuy yaakaar ci moom dañ ko ciy gis, ñun tamit li nga yaakaar ci ñun dañ koy gis. Ndax temps bi gàttoon na, Tabaski jot woon na, feebar bi bari na, éducation de plus en plus muy gën a basculer. La moo war a éducation di basculer mooy ñàkk éducation bi nga xamante ni ñun en tant que parent dañoo démissionné ci biir kër gi, te ñanu dénk suñu doom tamit mu nekk ay nit ñoo xam matuñoo dénk. Mu nekk loo xamante ni boo gisee tey jii ci askan bi ñu nekk ne benn parent boo xamante ne wala nit koo xamante ne taxaw na temm mu joxe éducation xale yooyu noonu, dañ ciy war a gën a jàpp. Liñ ci war a jàppaat mooy que ni ñun ubbi na suñu buntu ñëpp. Def te Yàlla tax benn association la boo xamante ni ay ndaw rek lañ ñoo ci nekk, ñun ñoo leen jiite, mais xam nga ni Xale yi ñu ëpp Pastef ñoo ñuy topp, ñu naan ka leen def li, dem nañ dem fii, nañ nemmeeku. Wër nañu fi ay daara, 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 daara. Te bu soobee Yàlla, si kàttanu Borom bi, lu ñu mën def, am na lu ñu waxante ak moom, bëgg ko tënk ak parents d'élèves surtout, ñu gën a nemmeeku xale yi, gën leen jàppale. Ndax sa doom bu nekkee ci biir kër nga, boo ko joxee ndékki, añ ak reer sax, de temps en temps di nga ko jëndal yére, di nga ko jëndal daal, bu foo rombee bonbon di nga ko jëndal. Ñu gën si jàppaat, gën si ñaaxaat, jàppale sëriñ ñëpp ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Te di ñaan tamit képp koo xam ne indi na fi aajo, Yàlla fajal ko ko. Yéen tamit Yàlla may leen gudd fan ak wér gi yaram ba ci kanam ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Ok, merci.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di sant Borom bi jalla wa ala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun na xam naa li ci cheikh bi wax ba mu dem, loolu rek ñu doyloo ko, ak ñi sant di gërëm, ñu doyloo loolu ngir temps bi dafa xaw a xat. Mais suñu ma joxee kàddu, xam naa ne mënul ñàkk rek ma sant kilifa gi nga xam ne moom moo dalal gan yi, moo imam Dieye. Ndaxte man damay jiite cité gendarmerie 20e promo, moom muy ñëw di fa teewee waxtu yu juróom su fekkee mu ngi fi. Am tamit dars bu mu fa yor di fa jàngale arisala, mooy téere boobu nga xam ne xam ngeen fi mu tolloo ci daara yi, moom moo ñu ko fay jox. Kon borom xam-xam la bu yéwén ci xam-xamam, yaru tamit, mën a yare, di ma jàppale ci liggéey bi fee ma ne, moom ak ñii ma àndal. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm waa quartier bi, di gërëm quartier 20e promo. Gis naa leen fi, ma ànd ak ñoom, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nag parents d'élèves yi gën leen a jàppale daara ji. Sëriñ bi jàngale tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndaxte man ñëw naa fi ay yooni yoon, fekke ay xale yu mokkal, maanaam ay xale yu wàccee, ñu fi def ay neexalaate, di fi def ay laax loo xam ne dañ ko doon def ci daara yi démb. Mu nekk soññe bu wér. Li soxna si wax, man damay ñëw ci kër gi, maanaam sëñ Jéy ku mun a jokkaloog gone yi, te daara bu ngeen ànd rek dina def loolu ci gone yi, ndaxte dina leen laaj lan ngeen bëgg a def, lan ngeen bëgg a doon, di waxtaan ak ñoom, di fo ak ñoom, di kaf ak ñoom. Loolu ñu ngi koy encouragé bépp sëriñ daara bu nekk ci daara, fexeel ba sa doom yi, ñi nga xam ne yaa ngi leen di jàngal, ñu bëgg la. Kon moom mu ngi koy def ci kii bi. Te gone googu tamit di jàngal xale yi, man ñëw naa fi mu tàggal ma ko, wax ma qualité am, ni mu góorgóorlu ak ni mu saware. Te gis ngeen ko, moom mooy jaabante nii, ku sawar la, macha Allah. Yal na ko Yàlla jàppale. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla jàppale daara ji, jàppale daara yëpp. Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jërëjëf. Xam naa ne Njaay nga sant, bu la Njóobeen ni jàppee tey jii nii, ñi sant Jóob bi na jàppee tey jii moom doo doy. Laa ilaha illallah. Góor, xam nga ne li sëñ bi doon wax léegi, dafa mel ni ndékki yi xale yi ndékki daa reesagut ba léegi. Macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel. Moom waajur mu góor mooy Baye Laat Njaay, waajur mu jigéen di soxna Aïchatu Si, mu dëkk Dakar. Bala ngaa jàng alxuraan nga nuyoo, nuyu public bi, yow ñëpp yow la ñuy xaar. Macha Allah taala, kon nuyoo incha Allah te nga déglu ma incha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bàyyi la Serigne Muxtaar, jàngal ma baada audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Maanaam dañ koo miine si réew mi, waaye nekkul lu yomb, ndax boo xoolee xale bi, at yi ko jàng at yu néew la, te at yi ko te ñu doon way léegi ñu ngi koy wax 6 at xale bi ci lay def entrée en sixième 8.
Ndax bu redoubler mu mën a muñ ko continuer ko. Waaye te diplôme boobu moo gën a néew ci diplôme yi nga xam ne xale mën na ko am ci école, wala moom mooy gën a suufe.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla Suñu borom bi.
Loolu poignée la ñuy damm. Poignée fi dafa cher.
Cant bi mu yeeyu.
Poignée la ñuy damm, poignée.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme borom bi ni mu ko santaane.
Forcé day damm de.
Di nuyu mbokk ñi teew fi, di ci jiital sëriñu daara bi mooy Cheikh Xaadimu Rasul Jéey ak waa quartier bi yëpp.
Dañuy bañ a moom dañuy bañ.
Ak ñëpp ñi ko jàppale ci liggéey bi muy def, mu nekk góor, mu nekk jigéen, yëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Di am mbégte nag bu rëy ci jëf bi ñuy def, ndax xale bi ñu jàngat mu mën a tari Baqara ba Naas, bu amoon sax ñetti saar ba juróomi saar, mu mun buy julli mu jiite boppam, loolu rek doyoon na xéewal. Waxantuma nag bu mu ne wula ubra jëlee ko Baqara ba Naas, mu mun ko tari, mun jiite boppam, mun jiite keneen, loolu xéewal génn ko. Ndax yonent bi, Yàlla suñu borom, lii li muy defal xale bi, noonu la ñuy sàmmee Alquran pour mu bañ a dem ba am ñi koy wët di ko toppatoo, di ko jàng guddi ak bëccëg. Lii mooy tere Alquran yéeg dem ci kaw asamaan. Li koy tax yéeg mooy ñi war a jàng bañ a jàng, ñi war a jàngale bañ a jàngale. Su booba Quran day yéegaat, Quran day yéegaat. Waaye su fekkee lii mu ngi am, ñu xam yoomal qiyaama ñëwagul, yoomal qiyaama buy ñëw lii dootul am. En tant que mu ngi ñëw, nañu am kóolute yoomal qiyaama ñëwagul. Kon ñu ngi am mbégte bu rëy ci li mu toppatoo doom bi ak doom yi ci nekk yëpp, yar leen, ndax xanaa kenn mënul yar, mënul yaraate.
Maanaam bi joxe diplôme bi léegi. Nee na may na sëriñ bi 10 saaku ceeb.
Kon kii yaraate day yaru ba pare soo ko mun yaraate.
Yàlla Mu jël ko.
Kii jàngale day jàngal ba pare soo ko mun jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni lu gën a gën ci jëf yëpp mooy jàng Alquran ba mokkal ko, jàngale ko ñeneen. Kon soo ko defee, yow yaay gën ci ñiy liggéey yëpp. Kon bokk ngeen ci ñi gën, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Kon ñu am mbégte bu rëy, amal ko mbégte yaayam tamit, ki nga xam ne jël na doomam, jël li mu amoon ci àll di ko def, te xam nañu ni mu néewale, teewul mu takk dëgër dënnam, muy jàppale xale bi, muy jàng, mu koy gëstu guddi ak bëccëg bu mu am li mu am nii. Kon loolu ñu koy santal ci Yàlla, di ko santal ay maamam ñi nekk fi ak ay yaayam ñi nekk fi, ànd ak moom, bokkam yëpp ñëw nañ, ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla xale bi li mu am, Yàlla defal ko ci barke, di ñaan Yàlla tamit daara bi, Yàlla jëmale ko kanam, ñu yàgg am ndam bu mel ni ak bu raw li, bi jaahi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.